Aa halaan bikum. Waa Arabie Saoudi ñaawlu nañu kàddu Idrissa Seck yi. Waa Égypte feelu ko. Organisation islamique ci wàllu njàng ak njàngale, ñoom ñëpp ñaawlu nañu kàddu yi Idrissa Seck wax jëmale ko Makka, jëmale ko ci yonent Yàlla Muhammad ak diggante Israël ak Palestine. Walf Fadjri yéen a kaay ñu ko xamal ba pare na lu jiitu loolu. Ligue imam ak ulama yu réewum Sénégal ñaawlu nañ ko ba ca kanamu Yàlla. Réew mi yéen a kaay na Idrissa Seck kay fa juum, erreur bu rëy la def, wax lu yoonam nekku te la muy wax dara la ca xamut. Gëm-gëm dafa fort, kenn waru ko foxe. Si du Quotidien ne Idi nag yàgg naa am coow yu demee nii, waaye ñaaral du mujj fenn. Ay journaliste ci yéen a kaay bi na ko hee defal ndànk de, bii bokkut ak yi passé. Aa yaw seetal wax ji mu wax fa koy yàqal, baaxut ci moom ci wàllu politique ba ci élection yi di ñëw, ndax sénégalais yu bëri fi mu toll ni génn nañ ci moom, wóolootuñ ko. Nay leer leneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy na jiit réew Macky Sall tas na, féewale na, jaxase na étudiants yi ci Sénégal. Aa yaw seetal étudiants ya nekk Ndar, Gaston Berger fa leen a dalal ca palais ba, jox leen ndogulu saf sàpp, ba tax étudiants yi nekk Ndakaaru ñaawlu li ni mel, ne lu tax waa Ndar yi ànd ñoom ñoom ñëpp ñu dem, moo gën ñuy beddeeku. L'Observateur moo ñu ko xamal. Vox Populi na bennoo ba amoon ca étudiants ya féewaloo nañ fi mu toll ni tasaaro, donte sax kuréel ak étudiants yi yëpp nag Macky moom dana leen dalal le 28 mai ca palais ba. Le Quotidien yi ne kaay ne ànd ak loolu yëpp nag fañ ñànkoon nee nañ baawaguñ ko, mooy na Macky dàq kaj ji Mary Teuw Niane jëwriñ ji ak mboolem kur sa loxo laale ci li faat seen naataango bi Fallou Sène. Réew mi yi ne kaay ne Macky nag lii muy def ni yëpp fay neexal étudiants yi. Turbine yi ne kaay na ko neexal yi nag fa mel ni neexagut étudiants yi nag, ndax tey ci alxamis ji danañu amal marche nationale, Sénégal yëpp a yëngatu. La ñuy sàkk mooy lu leer ci ki faat Fallou Sène ak nañ dàq Mary Teuw Niane, seen nekkin tamit ñu xolaat ko, di leen teel a fay seen bourse. Libération na leen ki rey Fallou Sène kay fi mu toll ni xam nañ ko. Enquête bi fësal na ne mooy gendarme bi jiite woon takk der yi ñu yónni woon keroog ca université ba, ndax moom rek fa amoon fetal. Ca kanam enquête kat yi sax nangu na li ni mel, waaye nee na jaaxle tollu diggante moo tax mu génne fetalam gi dóor, ndax lu ko mooyam mënoon nañ ko faagaagal. La ñu faagaagal nag mooy université Gaston Berger ba, étudiant fañ koo tojate rajaxa ko ba mokk rumbax, lañ fa yàq moo bëri, ba tax enquête yi ne kay na tey kaawa moo fa xam nu ñuy defaraatee nag la yàqu ba jàngaat. Loolay laaj bi lañ doon laaj ñoom étudiants yi, am na ci loo xam ne Macky defal na leen ko njiiti réew mi. Si du Quotidien yeggee ñu ko. Aa yaw seetal conseil présidentiel, ndaje mu mag ñu toog waxtaane wàllu réforme coppite yi ci njàng mi njàngale mi, te ñoom étudiants yi fa ñuy toog fekkee ko, jàngalekat yi fekkee ko, partenaire nguur gi fekkee ko, ba tey nguur gi fekkee ko, ngir lépp leer te normal. Li normalu nag ca aéroport bu bees bu Sénégal bi la amee, ñàkk xaalis guñ doxalee aéroport ba moo fa xam. La cloche yi ne kaay ñu ko xamal ne 200 millions yéen leen jox xaajut bay doy, ba tax ña ngi ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi Sénégal yi am ci autoroute à péage bi tey Baarataal leeral na lépp. Aa yaw seetal ci Direct Info, Baarataal nee na nguurug Sénégal tubaab bi fa leen a rey nax leen, ndax lim defaree autoroute à péage bi fa cher ba jéggi dayo. Yow réewum Tunisie benn kilomètre ci autoroute à péage xam nga lan lañ ko fa defaree? 1 milliard 200. Réewum Côte d'Ivoire benn kilomètre ba 1 milliard 300. Waaye Sénégal suñu autoroute à péage bi xam ngeen benn kilomètre bi ñaata la? 7 milliards 7. Ay ëpp na di. L'évidence yéen a kaay ne pour ngeen noppalu li ma leen di xamal daal mooy gis ngeen autoroute à péage bi Sénac kenn du leen laal. Li leen jig nag mooy ngeen noppi, ndax mënu leen ci ñoom dara. Ñi noppi nag ndax nee nañu ñoo bañ du ñu wuy ji njiit réew Macky Sall ci waxtaan ak moom ni ñu war a yore pétrole réew mi. Waa opposition bi ñoo ko wax, ay borom xam-xam ne opposition bi wax nañ dëgg, ndax yàgg nañoo wax Macky nañ leeral pétrole bi. Petrotim ak ñoom seen faale wuñ leen dem ba léegi di woote. Gars yi na ko ñoo bañ fu laay jaay Dakar di wala ma ñam jeexal ko. Dakar Times moo ñu ko xamal. Li mu ñu xamal moom Source a yéene kaay mooy ñi am jàngoroy cardiaque xol ña nga ci ay jafe-jafe, ndax garab gi leen di faj moo manqué si Sénégal. Njiital pharmacie Sénégal ne man nekkuma Sénégal mënu guma cee tontu. Kenn ci ay jege ñaaleem ci yéene kaay bi ne lii du xibaar, garab gi manqué na jeex na, c'est tout. Jëwriñ ji ñu dénk wàll wi Abdoulaye Diouf Sarr na ko li ngay wax noonu d'accord ma ci de, nañ fexe ba garab dootu fi manqué ti. Li manqué woon Sénégal mooy centre bu ñuy fajee ñu yor jàngoroy cancer, mel na ne léegi tey mu jeex. Aa yaw seetal nguurug Sénégal réewum Corée jox na ko 47 milliards ngir ñu tabax hôpital bi ni mel ca jam ñaajo. Le Soleil yéen a kaay ñu ko xamal lim ñu xamal moom tee mooy yéen a kaay mooy ne capitaine Dièye dàq nañ ko football kat ji summi ginnaaw doxalinam lim def noonu nag génne ay xibaar. Tee mooy yéen a kaay xëy na amal gëstu ne loolu fa bëri léegi Sénégal ci wàllu armée bi wala IGE wala ay kilifa yu mag daal, ñoom Ousmane Sonko attekat bi di dem capitaine Dièye ku nekk suli na ay mbóot, ndax nag bàmmeelu biir fa bëgg a jeex Sénégal moom la yéen a kaay bi di laajte. Tàggat yaram, gaynde yi tey la ñuy jot drapeau bi ngir dem ca Coupe du monde ba, njiit réew moo leen koy jox. Record yéen a kaay ñu ko xamal li mu ñu xamal moom Omar Diallo bi doon góolu mooy caax yi Sénégal yi gardien numéro 1 bi ku nekk mën na koo doon la mu doon moom Ama Baldé mooy mbër mu aay sunu lamb yéen a kaay ba tax nee na Modou Lo fa koo ragal ki ragalul waa CNG bi ñoom Alioune Sarr du kenn ku may Boy Kayre nee na gaañu ay sàcc lañ man ma sàcc wax leen ne télévision boobu ñuy wax RDV boo moytu ci fay la jëm de ndax groupe ba mu nekk Excaf kër ak benn base Diagne ba seen immeuble ya yoon teg na ca loxo nangu nañ ko Fañ koo nar a jaay ndax fa ñoo yoral bor waa banque islamique 1 milliard ak genn wàll, mënuñ koo fay. Seen ñeenti immeuble, 12 ci weeru juin bii lañ leen di jaay. Ba nekk Point 1 R+1 la ak R+4, ba nekk Patte d'Oie beneen R+4 nekk ca Bourguiba ba ak beneen R+4 mooy fa seen dalwaay nekk. Sodida jaay fay bor ndax xatte bor fay mu mujj ci télé fay na.